محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Far yi gaa yi baax ya yàgg wër nga naayu daaka wuti jëm, mooy doomi Ahmad al Xadim ja baay ba woon mooy sama doom, doomoo ko jox ko ay jikko mu sant lii di li ko jëm. Ay Sëriñ Saaliw Mbàkke mooy doomi Ahmad al Xadim ja baay ba woon mooy sama doom, doomoo ko jox ko ay jikko mu sant lii dolli ko jëm. Li jiitu woon ci ak bëggam mooy doon murid saadix bu jëm ci sëñ bi rekk, bañ a xam fa dul fa sëñ ba waaxu jëm. Ma delluwaat bakkati mbar sulil ko ndam yu dootu far. Yi gaa yi baax ya yàgg wër nga naayu daaka wuti jëm. Ay Sëriñ Saaliw Mbàkke, ma delluwaat bakkati mbar sulil ko ndam yu dootu far. Yi gaa yi baax ya yàgg wër nga naayu daaka wuti jëm. Mooy doomi Ahmad al Xadim ja baay ba woon mooy sama doom, doomoo ko jox ko ay jikkoom mu sant li dellu ko jëm. Ay Sëriñ Saaliw Mbàkke, li jiitu woon ci ak bëggam mooy doon murid saadix bu jëm ci sëñ bi rekk, bañ a xam fa dul fa sëñ ba waaxu jëm. Déglul ma wax la la xewoon daaray njurul, nga xam na yoon wa Ahmadul Xadim ne woon fa la ne woon sampu bëtam. Ay Sëriñ Saaliw Mbàkke, déglul ma wax la la xewoon daaray njurul, nga xam na yoon wa Ahmadul Xadim ne woon fa la ne woon sampu bëtam. Ñëw na njurul si waxtu añ, wax ñu wutal ko diw soppil ko añ ba gaañi wun wun amul mu bege bég na sant na Yàlla gërëm. Ñëw na njurul si waxtu añ, wax ñu wutal ko diw soppil ko añ ba gaañi wun wun amul mu bege bég na sant na Yàlla gërëm. Ndax na ku jug ci soobu ci yoon du roy ko baax ci aw doxin, dég jëm la fam ko jëme woon wàccoo ba woo yoon wa ndaxam. Sëriñ Saaliw Mbàkke njëlu na, xëy na, jàq na, gontu na, yuqu na, tawte na, dox na ci mbooye diññ na, fan na na ngir jot na mébétam. Ay Sëriñ Saalihu fan na na ngir jot mébétam. Yar naw ganam, xettali leen, fegal na leen dunu guneen, jàngal na leen, toqi na leen, dun fàtte mukk fee ñu jëm. Ay Sëriñ Saalihu Mbàkke yar naw gonem, xettali leen, fegal na leen dunu guneen, jàngal na leen, toqi na leen, dun fàtte mukk fee ñu jëm. Sëriñ Saalihu Mbàkke ay dongaam dañuy xasaay di sikar, seen xel dajug teeweek sabar, fajar ju xar ñoo ngay nafar, ku sël mu wete jiw ñaxam. Sëriñ Saalihu ay dongaam dañuy xasaay di sikar, seen xel dajug teeweek sabar, fajar ju xar ñoo ngay nafar, ku sël mu wete jiw ñaxam. Ñii ña nga jëm sa marché ya, ñii tool ya, ñii ca daara ya, ku nekk gàlloo coono ya, wetali ko ci aw yaram. Ñii ña nga jëm sa marché ya, ñii tool ya, ñii ca daara ya, ku nekk gàlloo coono ya, wetali ko ci aw yaram. Kum yar du weet ba def la neen, du fàtte yi la ma waxoon, ron sori pir du tax mu doon ak ngeer gu boo fage xobam. Am na xalem bu dem ba njum na sori na Tuuba ndaxam, waaye du tee maru si njum la marusoon sa kanamam. Lu tax ba man bu ma bawoo njum jëm si Tuuba kersa woo teg bët xayam nga mu di ma woo ma di ko wuy manu la xam te bini Irwaaxu Nadim wax ne lu mel ni nu yéem keroog ba muy dajeg boroom jaasi janaaji mooy turam. Sëriñ Saalihu def na lu yéeme ñàppandal lu ni xamal na jàppawul boppam lu dukku njëriñal muy te njaate génn bem. Am na fa bis mu yenn si fa mboolem dataar wàcc si fa fees dell kër ga lëj la fa ñam lu ñu taan ñu dar ko sëm ba yëf ya mette di si moom la woo safoor ba nde ko ndeem fanaan fi man aw ma pexeem samay bagaa jël ko ñu dem.
Satun mu dellu waxaat nañ jël bagaas yi yóbbuwaat sa néeg ba ngir dem du xalaat. Man fomm naa dootuma dem, bu ma demee day mel ni man am naa pexe mu gën si man, ma def ko bàyyi leen te man maa yéen a yam nun bokk gëm, muy man di yéen ñoo bokk sas, sëriñ bi moo ñu boole sas, bàyyi leen ma bay ñu bokk fas yéene làq ngërëmam. Muy man di yéen ñoo bokk sas, sëriñ bi moo ñu boole sas, bàyyi leen ma bay ñu bokk fas yéene làq ngërëmam. Sëriñ Saalihu Mbàkke duniyaa ñëwoon na fi papem daarlu di saf ko am xorom, munu ko hee jugal nga dem bi ëpp ros na ngay ganam. Busra lana tuuba lana sukuran fa sukuran seyxina, cant ngërëm mooy xawla na dañuy liggéey ba àjjana. Jërëjëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.